Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax ni ñu ko baaxoo saa su ne di ànd ak yéen ci Sénégal 7. Ça nous fait toujours plaisir di ànd ak yéen ci actualité ak lépp rek loo xamante ni soxal na Sénégal, nu ànd ci ak yéen. Tey ñi ngi fii ci diwaanu Grand Yoff, Liberté 6, ñëw rek fi nga xamante ni mooy pàkku charretier yi, ci borom saret yi nga xamante ni dañu yor ay saret di dawal ci biir Ndakaaru. Interdiction am jóge ci préfet ngir rek tere leen lépp lu taq ci BRT bi ngir ñoom ñu cay traversé, waaye tamit ñoom ak ñi nga xamante ni ñoo yor pousse-pousse yi. Tey nag ñu ñëw ngir ànd ak ñoom rek laaj leen xalaat googu ak interdire boobu nga xamante ni préfet def na ko, ndax lu nu ànd la, ndax dina leen arrangé, waaye tamit aussi naka la ñuy mën a def ngir rek loolu daal di saafaraw, wala tamit aussi beneen lieu boo xamante ni du bokkut ak fi ñu leen tere ñu mën di fa jaar. Loolu moo tax tey nu ñëw fi tey fas yéene ànd ak yéen ci ñi nga xam ñooy charretier yi léegi léegi Sénégal 7.
Wax dëgg fa Yàlla, ñun borom sareet yi, loolu moom lu nekk loo xamante ne dañu arrangé quoi, ndax ku nekk si fi ngay xëy loolu nga yaakaar, to BRT bi moom jege na fii. Kon ñun ñi nekk si goxu Liberté 6 bi ak Grand Yoff bi, mënuñu xëy ba ngoon te jegewuñu BRT bi nii. Waaw, xëy na nag mun nañ ko ñàkk a yegg daw lu sori, waaye pour ñu jege ko moom, loolu moom il faut mu am si ñun quoi. Ñu ngi ñaan ci côté boobu nag, mun nañ ko jéggi jaal feneen, waaye mun nañu tere sax bul borom sareet yi di jaar si BRT yi daw loo xamante ne dafa sori quoi. Yi côté.
Bu ngeen jugoon fii te du ngeen jaar ci BRT bi, fan ngeen di daw, distance bi nu muy toll?
Kon distance bi daa mel ni si côté bii daal, boo si presse nii foofu amul BRT, waaye buñ buggee jéggi Grand Yoff wala jéggi kay jéggi Parcelles, Castor, Sacré-Cœur, il faut ñu laal si BRT bi, il faut ñu laal si BRT bi. Kon loolu aussi boo aussi loolu bu mënul nekk aussi, suñu liggéey bi day xaw a des quoi, ndax par rapport maanaam boo bëggee jël fii ay trois briques, ay quatre briques, doo mun a jël oto. Saret nga yaakaar wala pousse-pousse. Boo jëlee benn saaku ciment bugg a jéggi ko fii, yow sa jëmu bopp munoo ñëw gàddu sa ñaari saako, sa ñetti saako. Nee na ndax sareet yi du ñu jéggi BRT yi, waaye man mii moom kër gi, bàyyil ma dem jëngu ko, nga gàddu ko. Est ce que loolu yow bu nekkoon yow, est ce que loolu dina la arrangé? Ah voilà. Kon nag sareet yi lu ñuy liggéey fii Ndakaaru ak a bari. Amul immeuble ñu nekk fii to sareet liggéeyu ko. Bu ndaw ndaw ndaw, sareet yóbbu na fa fer wala mu yóbbu fa ciment wala suuf. Ñoom ñi wax ni fu ñu nekk noonu si liggéeyee sax, sareet yi ñoo liggéey, sareet yi ñooy yëgali seen liggéey yi. Waaw, ndax finition presque li ngay jëndi si bagage bariwul, te mënul tax nga jëndi camion sareet. Sareet nga mun a jëndi. Waaw, doo jëndi camion, sareet ngay mun a jëndi, mu liggéey la loolu kon.
Interdiction bi, ndax jàppoo ni ngir rek yéen seen jàmm wala sécurité, sécuriser leen, ndax oto ak sareet kenn ku ne xam na ni àndul, nu wutal leen rek beneen lieu boo xam fan ngeen di jaar, ndax jàppoo loolu?
Man si dawalkatu sareet, xam nga dawalkatu sareet moom daa bari. Am na ñoo xamante ne xamuñu luy code. Ñoom tout le temps dañuy njëkkante ak oto yi. To BRT bi bu ñëwee, yow mi borom sareet bi waroo jaal sax. Buñ la ko waxul, yow waroo jaal sa jëmu bopp. Foo bi bu takkee, yow waroo ko burle sa jëmu bopp. Boo xamee yow xam nga code de la route, man jaar na code de la route, man yor naa sama permis, loolu yëpp man dama ko xam. Moo tax man bu ma yoree sama sareet bi di dawal nii si tali bi, lu logique bi laay dawal. Bu ma waree jaal, man xam naa dama war a jaal si rond-point bi nii nii sax. Oto bu waree jaal, ma xam ne kee moo ma war a njëkk a dem, damay koñe sama fas bi ba mu jaal, man ma avancé. Waaw, ndax boo yàkkamtee mun nga laal oto jàmbur, te boobaa yow yaay tooñ, ndax oto yi ñooñu gën a am autorité assurance si daw si tali bi. Waaw, xëy na ñun lii la ñu yaakaar. Bu ñu amoon leneen lu dul lii, dañu bàyyi sareet yi ndax.
Li mooy lan? Dama laaj ca gars yi, kenn ku ne yaa ngi déclaré ni bu ngeen amoon trois roues da ngeen mën a wiir fas yi, ndax loolu tamit aussi yow da nga ciy ànd?
Waaw, andi naa ci bu baax a baax.
Trois roues yi.
Waaw, bu ñu amoon trois roues, mun nañ bàyyi sareet yi dëkk ba wala ñu yóbbu leen ko feneen.
Mais gars yi, yéen da ngeen bëgg sareet de, yéen dama.
Non, dañoo juddoo ci sareet, loolu la.
Moo tax ñun dañoo xam luy nekk saret. Waaw, loolu la ñu teddaanga, loolu la ñu lekkee, loolu la ñu dimbalee suñu waajur. Waaw, loolu la ñu fayee fii location, loolu la ñu fayee fii ndox. Waaw, du ñu fanaan si mbedd bi. Ay néeg la ñu yor fii Ndakaaru di fay ay location, te ci saret lañ ko yaakaaree. Waaye léegi ñoom bu ñu interdit fii saret yi, ñun fu ñu jëm? Ah, man daal loolu mooy ci sama gis-gis. Ñoom bu ñu amee si leneen pexe nag, ñu wax ñu. Waaye pour saret yi jóge fii wala saret yi bu ñu jaarate fii, bu nekkee côté Dakar, ñoom mun nañu wax ne saret bu mu dugg fa. Waaye banlieue bi fii nii, foo jëm Grand Yoff, affaire yooyu noonu, mun nañu bàyyi ñun ñu liggéey si loolu ngir Yàlla ak yonant bi, ndax loolu la ñu yaakaar.
Deux roues yi daal ànd nga ci buñ leen ko joxoon, fa sareet yi mën na arrêté?
Bien sûr, waaw. Man buñ ma joxoon deux roues, wax ma mu ngi nii, li ngay liggéey sa saret bi moom ngay liggéey sa deux roues, looy liggéey yow yaa ko moom. Sama saret bi suba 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 dama ko yóbbu dëkk ba. Waaw, waaye buñ ma waxee saret bi bu ñu jaar fii, ma xëy toog fii, sama fas bi war a lekk, ma war a lekk, sama njaboot war a lekk, weer dee ma war a fay location. Loolu nag kon yow xoolal loolu, bu fekkee loolu dañ koy bugg a interdit fii, loolu day métti, dëkk bi day gën a métti rek. Waaw, dëkk bi loolu, dëkk bi day gën a métti, waaw.
Interdiction bi sax, bon, baax na, baaxul, mais boor bi moom ñi ñu arrêté borom charrette yi pour ñu traverser BRT bi wala ñu nekk si côté am, yaakaar naa ne loolu waru mun a nekk. Parce que ñoom suñu gisee client bu war a dem ci ginnaaw BRT bi, il a fallu kon dañuy jéggi BRT bi. Loolu mënul ñàkk. Jaar ci suuf pont yi dem ci jëm ci beneen côté. Boo dem Grand Dakar wala, comment dirais-je, Sicap, il faut nga jaar ci BRT bi. Kon ñoom su leen bëggee tere loolu mooy da ñoom na leen génnee dëkk bi. Waaw, na leen génnee dëkk bi, loolu lañ bëgg quoi. Mais nit ñi nag chômage lañ nekk, li ko dafa dëgër. Cuune, ay cuune ñoo nekk ci état bi, cuune ñoo nekk. Waaw, ñoo nekk ci état bi. Xamuñu nan la ñuy gérer, moo tax ñu bëgg a tardal nit ñi. Nit ñi fu ñu toll ñëpp a sonn. Sénégal xaa lekk buñ luñ naan lañ soxla, mais pas di arrêté ay gars yi nekk di liggéey daan doole di ut dara pour jox seen famille.
Mais est-ce que du bugg sécuriser leen rek, seen sécurité?
Waaw, mais
Ndax oto ak saret ku ne xam ne ni àndul.
Waaw, oto ak saret àndul, mais dafa am milieu yoo xam ne foofu oto mënu fa yóbbu bagage, te saret lu mun a transporter, oto mënu koo transporter si milieu Dakar. Waaw, soo mënee oto, am na oto yoo xam ne duñ jël ciment, te saret dañuy jël ciment, dañuy jël ay bant, ay été comme yi ngeen gis fii quoi. Léegi suñ ko bëggee yóbbu, il faut ñu jaar si BRT bi. Sans cela duñ liggéey. Fas yi nag ay animal lañ, dañuy lekk te dañ leen war a jox ñu lekk. Mais nit mënoo jël nag sa animal fii nga takk ko fii suba ba ngoon jot jox amoo loo ko jox. Waaw, mieux vaut mooy loolu, mooy ngeen delluwaat dëkk ba toog ji foofu, chômage bi gën di yokk. Nañ bàyyi nit ñi liggéey. Waaw, tentative yu bëri pour nit liggéey réussir am na fi, mais nañ jàppale gars yi wala ñu jox leen ay kii, ay moto trois roues yi ñu daw ñu dawal.
Bañu leen trois roues yi.
Bañuñ, non, bañuñ trois roues yi. Man ak sama morom ak ñëpp ku ci amoon tey da nga dem dawali.
Donc trois roues yi bu ngeen ko amoon dina tax dina leen permettre ngeen wéer fas yi.
Waaw, trois roues yi su amoon moo gën, gars yi bàyyi fas yi, moo gën a yomb. Mais amuñ trois roues, amuñ fas, ba pare ñu am yor seen fas, nga bëgg leen arrêté affaire boobu. Non, loolu moom mënut a dem. État bi nañu xool nan la ñuy defee ñu def ak ñoom. Xaw ma ministre du transport la, xaw ma préfet la. On l'a donné des ordres, il n'a qu'à arrêter ces ordres là et parler à les gens correctement. Ok, loolu laa amoon la may wax. Maa leen
Message boo leen di envoyé, lu muy doon?
Message bi moo nañ leen bàyyi ñu liggéey, loolu mooy message bi. Waaw, ñun xamuñu dara loolu liggéey, dañ bàyyi ñu job. Sénégal amul dara, loolu la ñuy jooytu ñoom. Fu ñu dem ñu ne dëkk bi dafa métti, dafa métti, te bu ko arrêté ñu mu gën di métti, baaxul, amul njëriñ. Préfet bi nag nekk ñu koy ordre, mu ministère de l'Intérieur moo ko wax na ko arrêté, xool beneen camp bu ñu war a def bu yóbbu gars yi foofu ñu liggéey, jox leen ay moto trois roues, moo gën ay di wàcce nit ñi seen fonction, di leen jox ay yoo xam ne ay sans fonction, ñu toog di xoole, amul njëriñ.
Li jëm ci wàllu interdiction charretier ci BRT bi moom, lu ñu tiis la, parce que dañoo nekk ci zone boo xamante ne dafa sis ruk ci BRT bi, muy rond point Liberté 6, pakku charrette yi nekk foofu. Te interdiction bi moom dina métti ci ñun, parce que fu mel ni boo bëggee dem Parcelle jóge Liberté 6, boo jaarul BRT bi di nga obligé def long trajet boo xamante ne Foire ngay jaari.
Long trajet bi mooy fan ak fan?
Fii ngay jaari dem Cyprès, def noonu romb gendarmerie Foire, yegg ci montagne bi, wàcc doog a dugg Parcelle. Xam nga ne loolu sori na, trajet bu sori la. Te bu dee avant ñuy interdire BRT bi, fii ngay dem rek jaar pont 92, wàcc directement Parcelle. Lu ñu tiis la, mais amul pexe nag. Mais wax dëgg gënaluñu, buñ ko sañoon kay ñu bañ ñoo tere BRT bi. Waaye
man ni moo waral interdiction bi, nu tere ko, lan nga jàpp moo ko waral?
Ah, xanaa xam nga ne saret ak oto moom bokkuñu kii, mënuñu rawante. Saret bi, bu dee saret bi dafa nekk ci zone BRT bi moo xamante ne benn voie la, saret bi bu jiitoo day encombré circulation bi, oto yi duñ ko mën a doubler.
Waaw, te loolu day kiyal circulation bi, day xatal circulation bi. Xam naa loolu bokk na ci li tax ñu tere ko. Waaw, ci li ma jàpp. Waaw.
Donc est-ce que jàppoon ni tey war ngeen am tamit aussi ay matuwaay yu ñu leen jox ngir ngeen am seen fi nga xamante ni fa ngeen di tàmbalee, fa ngeen yem? Parce que tamit aussi bu ñu gisee circulation ak ni Ndakaaru xate, nu gis saret di déplacé wu lu mel na ñaari gox wala ñetti gox, jóge fii tey par exemple dem ba Parcelles, dem ba Nord Foire, Ouest Foire, loolu tamit est-ce que jàppoon ni xaw na nekk danger ci yéen ak Ndakaaru ni mu xatee?
Bien sûr, danger la kay. Xanaa dañoo ñàkk pexe rek, waaye saret ak oto kay mënuñu bokk yoon. Loolu moom ñëpp xam nañ ko, loi bi sax nangu ko. Xanaa dañoo ñàkk pexe rek di ko def, waaye bu ñu amoon pexe kay ñu wut ma ay moto trois roues sax moo gën loolu, parce que moo gën a gaaw.
Tey moto trois roues yi bu leen ko wutaloon, saret yi di ngeen ko aj?
Bu baax, bu ñu amoon ay moto trois roues.
Waaye yéen da ngeen bëgg fas de.
Waaw, bëgg nañu fas moom. Fas moom, wax dëgg, moom la ñu juddoowaale. Fas kay moom la ñu xam, waaye te itam ñu ngi ciy am suñu teranga. Waaw, wax dëgg neex la, bu ñu jàppale woon moom.
Ah, mais gis bu ñu leen tegaloon leneen lu ko tane, lu ci mel ne comme moto trois roues yi nga wax, da ngeen di bàyyi carrément définitivement fas yi?
Waaw, bu ñu jàppaloon ci ay trois roues, gunge ñu ba ku ne mën cee mën a am benn moto, wax dëgg neex la, ah, bu dee man moo dinaa bàyyi fas bi. Waaw.
Loolu moo xaw tane fas.
Ah, tanewu ko sax, xanaa dañu ñàkk pexe rek, waaye fas bi moom lu muy liggéey, bu dee dox na moo xam, yaakaaruma ne trois roues bi sax mën nañ koo liggéey.
Ci jour bi mën ngeen wàccaale ñaata?
Ci jour bi, bu naqaree, mën nañ denc ci 1000.
Mën ngeen denc 1000?
Waaw.
Seen transport ak yooyu yëpp du ci bokk ak xontu fas bi?
Ak xontu fas bi ak suñu dund. Bu naqaree, bu neexee nag mën nañ denc 20 000, 25 000, ça dépend rek, ba 30 000 sax dañ koy denc yenn saa yi.
Te loolu day fekk ngeen am trajet bu xaw sore bu ngeen def, comme jóge fii dem ba Parcelle.
Waaw, comme jóge fii dem ba Parcelle, jóge fii sax dem ba Nord Foire, dem ba Ngor, loo foofu yëpp dañ fay dem.
Dem ba Ngor.
Dañuy dem ba Ngor, ba Almadi ak saret yi.
Donc yooyu moo ëpp xaalis.
Yooyu moo ëpp xaalis, long trajet bi moom moo ëpp xaalis. Waaw, yenn saa yi dangay am course boo xamante ne 10 000 la lay fay ci aller bi rek. Boo ko waree jëli bagage yooyu, mu fayaat la 10 000, muy 20 000. Waaw, saret yi moom, wax dëgg neex la, ñu ngi ciy am suñu teranga, waaye.
Bu ngeen yemee fii du mën a nekk.
Bu ñu yemee fii moom, surtout buñ ñu teree BRT bi, dina am gàllankoor suñu liggéey. Waaw.
Donc bu amee message boo xamante ni tey di ngeen ko jàllale autorité yi nga xamante ni ñoo def interdiction bi, lu muy doon?
Ah, message bi ma leen di jàllale daal, xanaa ne rek ñu xam ne ñun ñëpp njabootu Sénégal la. Ah, ñu jëm ko kii rek ba te wax ñu ne fu dee bu dee foo xamante ne deux voies la ci BRT bi, xanaa ñu may ñu boog ñu jàll. Bu dee fu am benn voie nag, ñu tere ñu foofu sax, moo loolu sax moo tax moo ñu tan.
Fan nga jàpp ne tey bu leen fa mayoon ngeen jàll dina baax?
Diggante fii ak nuñ koy waxati, diggante fii ak pont bi moom benn voie la. Diggante Liberté 6 ba ci pont ba benn voie la. Foofu moom buñ ñu interdire sax mën nañ ko nangu, waaye boo wàccee pont bi di jëm biir Parcelle, foofu ñaari voie la. Waaw, oto mën na doubler foofu. Foofu buñ ñu bàyyoon ñu daw foofu sax.
Boo doon dem foofu, fooy jaar ba dem foofu?
Fi may jaar, bu ma demee nii laay def, dugg HLM Grand Yoff, astafurlaay, dugg kii nuñ koy waxati, mairie Grand Yoff, mel ni kuy dem stade. Boo demee ba foofu nga dugg autoroute bi. Boo duggee autoroute bi, après foofu nga yéegee pont bi. Waaw, boo yéegee pont bi rek wàcc, yaa ngi ci Grand Médine. Boo wàccee Grand Médine dugg Parcelle, te foofu yëpp oto mun na faa doubler. Waaw, loolu daal mooy sama xalaat ci mbir mi.
Kaddu boobu bu dee lu siire la, mënuma ko rafetlu, parce que saret tey ñi ci yëngu bari nañ, te presque ñëpp ay jeunesse lañ, te avenir dëkk bi mun na wax ne jeunesse bi ñoo ko mun a yor tey. Te ay jeunes yu bari ñoo yor saret yi. Waaw, léegi BRT bi nag, buñ ñu teree BRT bi dina xaw a metti, parce que boo amee course fii ba Géejawaay, saret la ñu mun a yóbbu foofu.
Amu leen beneen yoon bu ngeen mën a jaar bu dul ci côté BRT bi? Bu ngeen dee dem Géejawaay, amu leen beneen yoon bu ngeen mën a jaar?
Ah, man moom amuma ko. Xanaa xam naa keneen mun na am yoon boobu, mais man awma boobu.
Yow fi ngay jaar mooy fan?
Fi may jaar mooy fii nii, fii Grand Yoff bi nii. Jaar BRT bi, pont 92, jaar Parcelle, Golf dem. Foofu kese la ñu mën a jaar.
Tey boo amee message boo leen di jàllale ñoom, ndax ñu bare ci yéen nee nañu bu fekkente ni jox nañ leen li nga xamante ne mooy trois roues, nu wéer sareet yi ak fas yi, jël trois roues yi, ndax loolu yow tamit loo gis, loo ànd la?
Man d'accord ma foofu.
D'accord foofu.
Pour trois roues yi, d'accord ma foofu.
Lu tax d'accord?
Xam nga lu tax d'accord ma foofu? Gis nga saret yi, boo amee course 1500 wala 2000, da ngay wiiri fii, police yi nangu affaire bi, parce que dañ lay laaj.
Lan?
Comme dañ lay laaj 1000 francs. Am na ñu fi yoroon ay trois roues, dañu mun a démissionner sax, parce que da ngay yor course 2000, nga wiiri fii, ñu jël 1000 francs bi, nga demaat, ñu jëlaat beneen 1000 francs bi, mun nga ñëw loxo nen. Xam nga loolu fas du ko jàpp, du jàpp.
Bien sûr.
Voilà, loolu moo tax sama fas bi moo ma gënal trois roues. Waaw, moo ma gënal trois roues, moo ma gënal.
Fas yi, policiers yi du leen jàpp ci dara, du leen laaj dara?
Non, du ñu laaj dara.
Yéen du ngeen fay dara?
Ñun du ñu fay dara, waaw, du ñu fay dara.
Trois roues yi dañ leen di laaj 1000 francs.
Waaw, bu dee trois roues yi, boo chargé, dañ la laaj 1000 francs, te mun na nekk ñàkk a nekk kenn, mun nañ la jàpp fi, nga buusiwaat, ñu jàppaat la, kon day metti, waaw.
Yéen daal amu leen problème boobu, mais problème bi ngeen am mooy interdiction bi préfet def ngir ngeen bañ jaar ci lu jëm ci li nga xamante ne mooy BRT bi. Mais tamit aussi, ndax yem fii tamit aussi ba du leen arrangé ngeen yem au niveau fii fi nga xamante mooy Liberté 6 di fi liggéey?
Non, yem fii mun nañu arranger sax, mais pour BRT bi ñu ñàkk a laal ci BRT bi moo mënul nekk. Moo mënul nekk parce que dañuy jéegi, dañuy dugg ci biir rond point yi. Même bu dee bu ñu tere woon Géejawaay sax, mun xaw a tane nii, mais bu ñu waxee ne du ñu laal BRT bi, day metti, parce que dañuy wër fépp. Lii BRT bi la, dañuy am course côté yi nii, te foog ñu jéegi. Waaw, loolu moo tax quoi.
Tey message bi ngay jàll autorité yi, lan lay doon?
Message bi may jàllal autorité mooy rek xanaa ñu jéem a négocier rek. Waaw, ñu jéem a négocier, am noo xam ne ku nekk ci li nga yëngu moom ngay teraanga woo. Waaw, léegi gis nga fas yi mooy suñu teraanga, moom la ñu yaakaar, moom la ñu dundalee suñu njaboot yi. Waaw, léegi nag mu ñu xool beneen solution boo xam ne du tere affaire BRT bi. Waaw, ñun nag bon, borom saret yi dëgër nañ bopp. Am na ñoo xam ne dañu dëgër bopp, mais du ñëpp, du ñëpp. Bu dañ wax ne ñu moytu fii, ñoom ñun ñu moytu foofu, mais tere interdiction bi moom day metti.